الذين إلى سرسار الخسد سيارة فارقوا دارين أو سارة إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارقوا دارين أو سارة إن الذين إلى إن الذين إلى إن الذين إلى إن الذين إلى.
Ok, mbokki taalibe yi, mbokki Mawahibou TV, ñoo ngi leen di siyaare bu baax. Tey nag ñoo ngi fii ci Sarsara, ci kër Sëñ Touba gi. Ñoo fekk fi mbokki taalibe yu baax yi nga xam ne ñooy taxawu liggéey bi, di daayira bu am solo. Ñu taxaw ak jëwriñ ji, sëñ Moussa Yade. Xam naa moo ñu présenté daayira bi, présenté ñu seen taxawaay ci liggéey bi, présenté ñu tamit bis bi ni ñu ko gisee ak ban yëg-yëg lañ ci am. Sëñ Moussa.
Jërëjëf baax, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen bu wér, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Sidi Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal sunu jëwriñ jiit di sëñ Moustapha Sarr, nga xamante ne lépp lu ngeen fi gis rek ak jëwriñ Pa Wade ak Omar Mbaye mii ñoo nu jiite ñu Waaw, ci waañ yooyu ñun ñooy organisation Seexul Xaddim mboolem.
topp. Daa mel ne ci waañu ngeen féete. Fu ngeen jógee?
Ñun nag fii la ñu cosaanoo, Sénégal lañ bàyyi ko. Waaw, daje fii di fi liggéeyal Serigne Touba, jokk nag ci fédération Seexul Xaddim. Mais ñun ñooy organisation Seexul Xaddim di bànqaas ci biir fédération, jiite lépp loo xamante ni képp koo xamante ak foo mën a jóge ci Sénégal, foo mën a jóge ci àddina bi rek, ñun ñoo lay taxawu. Moo xam dëkkuwaay, moo xam bernde, moo xam Sarsara, moo xam fii ñu nekkit, diiran bi nga fi ñëw ba ngay dellu, loolu ñun la war.
Ah, mboolem gan yi fu nu dal rek yéen leen di saytu, ku ci nekk ngeen leen di bàyyi xel.
Fuñ man di nekk rek, buñ nee cëpp lañ leen di booleeg délégation boo xamante ni képp kum ci mën a doon, doonte boo doon kenn sax, danañ la boole ku ànd ak yow ba fa nga dal, ñu nemmeeku fa nga nekk, saafonteeg yow, wàññeeku ba nga xamante ni bu nu xëyee, moo xam reer nga tollool wala añ nga tombel wala ndékki nga toll, lu mu ci mën a doon, berne yooyu rek dinañ ko fàggu bala ngaa ñëw.
Macha Allah, dama cee gis lu am solo. Bi ñuy doog a ñëw, dañoo ànd ak genn kilifa goo xamante ne bii sët Sëñ Fallu, waaye bi ñu ñëwee rek dañ koo daal di beral appartement bu mu nekk moog yeneen kilifa. Xam naa ñooñu tamit noonu ngeen leen toppatoo.
Waaw, ndax nag ku ci nekk rek dañuy xam ne ñun Sëñ Tuubaa rek a ñu ñor, liggéey lu ñu kenn ku du Sëñ Tuubaa. Day war bu kilifa yi ñëwee, képp ku ci nekk ñu dalal la fa am solo, foo xam ne day doon néeg boo xam donte budul néeg ak salle, na doon néeg boo xam ne day am salle de bain, lépp nekk fa, ba nga xamante ni même bu méngoowul fa nga jógee, na même bu bokkut fa nga jógee, na xaw a méngoo fa nga jógee. La ca des nag leneen door a ñëw. Waaw, noonu daal lañ koy fas.
Léegi bu ngeen demee Sarsara nag, nu ngeen koy doxalee?
Waaw, comme niñ ko tàmbalee fii rek, duñ ne àll la rek ñu ne dañuy bàyyi suñu loxo wala déet. Lu ci bëri fii lañ koy fàggoo door koy yóbbu, parce que ñu ngi commencé mën naa ne ci ay ginaar, ni ko sëñ bi daan waxee, ba tey jii boo taxawee fee li nga fi gis ci ay nag, yaakaar naa ne li fi jóge ci ay gileem.
Mais berne sax jeex.
Xalaatuñ ko fii ba bu ñuy dem dañ koy tàmbali. Xam nga boo xoolee fee li fi deewagul ci ay gile, ay nag, kenn xamul lu mu toll, ginaar waxi nopp, te ba léegi yaa ngi gis nag yeeg gileem yi wekke ne noonu lañ koy toppe ba Sarsara. Bu ñu fa demee am na ñu jiitu fi ñu toll nii, muy waa jàkka ja wala ña nga xam ñooy defar xayma ya. Te ku ci nekk rek, waaw, te ku ci nekk rek defal nañ la berne bi war ci yow pour nga yóbbaale ko ba keroog ñuy ñëw. Si bërki démb ba démb li fiy taxaw ci doomu aadama, te waxuma dara, waaye borom bis bi rek mooy defar bisam. Li fiy ñëw tey ji ci ay xéewal, maanaam li nga xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo wékk, ñoo yor organisation Seexul Xadim rek, yaakaar naa tey jii sëñ bi lim nu dénk, yaakaar naa tey lañ ko mës a dénk.
Daa yëg ngeen ci ak yokkute gu baax ren.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que ku ci nekk rek yaakaar naa tey jii vraiment sant nañ bu baax a baax daal, sant nañ bu baax a baax. Te nag li ñuy jooy mooy gan yuy teel a dem, mais luñ fi yàgg doyut. Barki borom Touba.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon waa Mawahibou TV dégg ngeen ko.
Waaw, kon ñu leen di siyaaraat yéen waa Mawahibou TV, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku, di am mbégte ci teewaay bi bu baax a baax. Muy da ngaa wax lu ama am solo, muy Sarsara fañ nekk, nga xamante ne si foofaat maanaam lu domaine organisation Seexul Xaddim bi yabal nañ fa délégation bu am solo, ñu jiitu ji pour gan ñi bu ñëwee kenn du tumuranke, maanaam pour taxaw leen ci wàllu xaymaak wàllu jumtukaay, lépp loo xam ne dañ koy soxla ba buñ eggee incha allahu taala dana méngoog fa nu jugee. Ah, beneen bi ci dolli ko nga wax lu rëy, muy kan ki ñu ko tudde, muy Cheikh Mouhamadul Fadal. Te ku nekk xam na Serigne Fallou, ndax dégg naa ñuy nettali ni Serigne Fallou daana wax ni man Fallou oo bu
Sëñ Fall nag ñëwoon na gànnaar.
Waaw, lu wér a wér. Te daan nañ wax ni, daan wax ni man Fallou Awa Bousso man la Serigne Touba njëkk a jox, man lay mujj a jox. Waaw, Serigne Touba bi mu nekkee ci xilaafa gi bay dem, maanaam sëñ Modou Moustapha muy doomi Serigne Touba, sëñ Fallou la jox. Serigne Saliou fi mujj ci doomi Serigne Touba, sëñ Baara la jox mu sëñ Fallou. Te it Serigne Fallou maanaam bis bii dañ ko coy yëg a yëg bu baax a baax, ndax xam nañ ne maanaam xéwal yi ni mu yokkoo, maanaam luñ
Xéwal sëñ Fallou daal jaame.
Moom kay yéeme ne, moom kay feeñal na ci boppam bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Fallou moom feeñ na ci bu baax. Ku fi ñëw rek da nga xam ne sëñ Fallou lañ ko tuddee. Loolu nag sant nañ ci bu baax, di leen sant yéen it, di ñaan site bi suñ borom yokk ko mu egg fu kawe seen njort bañ koy dégg fépp ci àdduna, barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal mi ñu tuddee bis bi.
Jërëjëf, yow da xanaa taalib Cheikh Abdou Karim bi bëgg nga yow.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi fii si buntu sëñ Touba nga xamante ni ci fa ak sama jëwriñ muy sama yaay Fatou Diop. Maa ngi leen nuyu, sama yaay booy.
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi leen delloo ziar bu wér.
Waaw, di wax rek teewaay bi fii, naka ngeen ko dundee?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ziare sëñ Sidi Mbacké mi ñu bokk liggéey bi, Yàlla yàggal taxawaay mu sëñ Sidi Mourtala ba li mu yéene ci Sarsara yëpp Yàlla defal ko ci lu kawe njottam. Di ñaanal jëwriñu fédération bi sëñ Madiop Diop, ñu yàgg ànd ci liggéey bi ak organisation Cheikhul Khadim bi nekk ci waañ wi nga xamante ne bi daayira Soxna Jaara yi. Ñi ngi sant ñëpp, di leen sant yéen tam, di leen jaajëfal coono yi, te xam ni jëf jël la, ndax liggéeyu Serigne Touba lu ko féete kaw fi mu toll nii amul, ndax moom rek moo fi des. Te Sarsara moom liñ ci wax, sëñ Saliou wax ko ci, dafa yéeme lool. Ku ci feeñ dootoo nëbb, ku ko mën a fekk ziyaare Serigne Touba na nga ko fa ziyaare, tàggoo bàkkaaru àddina ak àllaaxira. Kon luñ ci mën war nañ ko def ngir jëm sëñ Touba. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan
Waaye yaa booy, dafa mel ne ba ñëwee fii depuis altine ba léegi yéen a ngi fii ànd ak mbokk taalibe yi, boobu ba léegi yéen a ngi ci ak li wéyal liggéey bi. Macha Allah, dara manqué wu fi. Berne yéen a ngi topp fu daara yi nekk rek ngeen yóbbu fa berne, jox ko doomu aadama yi xamante ne ñoo jógee ba Ndakaaru muy Sénégal, ñëw ba fii Mourtani di xaar bis bu mag bi xamante moom la ñuy xaar, muy sar màggalu Sarsara bi. Te boobu léegi nag toogu leen. Ma lay laaj nan ngeen ko dunde ak nan ngeen noo ko taxawoo?
Waaw, sant ci suñu borom rek, ndax yaakaar naa ni Sarsara ñu ngi koy bëgg yàgg taxawu, ndax lu am ay at du benn fan. Liñ ci yéene nag mooy taalibe bu fi ñëw rek, li la fi tax a jóg nga yéene ko ci suñu borom defal la ci lu kawe sa njot, ñu bégal gan yi, taxawu leen. Daanaka nag xëy na liñ ci yéene lépp sax duñ ko mën matale, waaye ñu góorgóorlu def suñu kéemtalaay kàttan ba ku fi jóge mën a sant, doo am benn jafe-jafe. Loolu lañ ci yéene, ànd ak sëñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy deretu Serigne Touba te ndam rek la bëgg ci liggéey bi. Ñu ànd ak moom nag, di ñaan Yàlla ñu ànd kay at yu bëre ba ñu fi ñëw ku ne gis ci sa bopp. Loolu rek lañ ciy ñaan.
Waaw yaa ba, ñu ngi sant bu baax, di la gërëm, di ñaanal suñu mbokk taalibe yi ak soxna yi xamante ne ñoo ànd ak yow si liggéey bi. Liggéey bi rafet na, macha Allah. Añ yi mi ngi ñëw waxtu, reer bi tam mi ngi ñëw, ak taxawaay bi xamante ne xaddi woo leen, dawu leen, daayi woo leen, ndax Sëriñ Tuubaa su wootee rek ndeysaan dañ ne taalibe yëpp ay yëngu, ñëpp ay jug nekk ci liggéey bi. Waa di wax Mawahibou TV ñu ngi kontaan bu baax a baax ci soxna yi xamante ne ñoom lañ nekkaloon fii si daara ji fi xam ne mooy kër Sëriñ Tuubaa gi xamante ni dox ku sonnit su ñëw fi daal di noppalu. Kontaan bu baax a baax, di leen jaajëfal. Jaajëf waa Mawahibou.